Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Man toujours lépp loo xamante ne bi maa ngi koy yëngu, intérêt dëkk bi la, rawatina Daaru Manaan gi nga xamante ne moom laa féete. Ku ngeen gis ma ànd ak moom ba àndatuma ak moom, bëgg ci moom loo xam ne mën na ko te defalu ko dëkk bee tax ma won ko gannaaw, waaye duma ànd ak kenn sama intérêt bopp. Local yi la taxoon ma boycotté itam lu mel noonu la. Li taxoon ma ne législatif yi damay boycotté lu mel noonu la. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi yàlla mayee kilifa gu baax. Kilifa gu baax rek moo am solo. Te man de ñi ma naa wax ne sëñ Mountakha day joxul kenn ndigal ci nga wateel Macky Sall, waaye barke Xaadimu Rasuul su sañoon Macky Sall gagné. Man loolu xam naa ko. Dafa am loo xam ne dafa neexul. Ku fi masa doon Serigne Touba ba na gën ku fi gouverner ku ne Touba ngay gagné door a gagné feneen. Te moom bu mu toogee kon Macky Sall di gagné fépp te gagné Touba amul lu ko neex. Moom man maa xam loolu. Sëñ bi nag gannaaw sañu la ñooña sañoon, waaye bëgg-bëggam nun ñi dëkk Touba, képp koo xam ne war nga gannaaw bëgg-bëggam jërul woon ngay ñëw Touba, ndax bëgg-bëgg Serigne Touba moo ne war a indi nun ñëpp. Te man de politique bi may politique dama ci yéene waale liggéeyal Serigne Touba. Kon fu waaye mën a nekk ndigalul Serigne Touba nga war a déglu lépp lu waaye jëf, te boo duggee boo génnee ci biti boo di bañ sëñ bi yëg ko nekkoo ci li neex sëñ bi. Kon su loolu amee nun ñii dëkk Daaru Manaan yéene lépp Daaru Manaan féete Daaru Manaan ñi nekkoon feneen, parce que amul nëbb naataange askan wi laa nekkoon di fa liggéey liggéey bu am solo. Ñoom ñu wax carrément ne seen yaakaar ci Touba mooy Djily Mbaye. Ma ne woon damay boycotté liste bii, waaye bi ma demee nag bëgg bi ma xamee ne bëgg-bëggu sëñ bi képp laa teeyoon, rawatina nag mu woo ma jox ma ndigal muy Serigne Mbacke mii nga xam ne moomam Daaru Manaan. Te nun ñi yeewoo fii de képp koo xamante ne sëñ Mbacke digal na la defoo ko, bu la sëñ Mountakha digaloon doo ko def. Ka nga si ku jébbalu itam bu la digaloon doo ko def, ndax fa dëkk nañoo ak moom fii lim man mu ngi ni ko defal te lim am bàyyi na ko noonu, bundu xataaluñ ci dara, kenn ku nekk mbaali sa coobare, bëggut lu may ñëwee ci ndigalul sëñ bi. Te man biir na ma ne du juyoo ak sëñ Mountakha ndigal. Kon lu mu ma digal lu ne jàpp naa ne man fa mu ko jëlee sori na. Bi loolu amee nag sëñ Abdou mii di suñ sëriñ di ku baax, ñëpp xam taxawaayam ci parti bi itam, lu ne mu yàgg koo daj ci noonu itam nag. Wax naa ko ko sànq parce que Macky Sall, président Macky Sall mi ngi door a gindee ko ci Touba. Gindee ko ci Touba mooy ku mel ne Cheikh Abdou mii soo ko amee ci Touba, kii neen koo ne yow la te bàyyi ko fa dangaa juum, waaye moom mii ku ne xam ne moo ndey ak baay yëpp Touba la. Cheikh Abdou mooy Touba mooy Daaru, mais yoonu murit mooy Touba di Daaru. Kon kay su bi mu ko joxe ñee nag, liggéeyloo ko nag, duggloo ko ci askan wi mu sañ a dem nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ndokk bi président Macky Sall yeewoo ci loolu. Wax naa leen ko fere keneen ne keroog nee naa leen képp koo xam ne ñu ngi ko war a jiital di ko liggéeyloo, côté bu nekk bu fa génnee këram 5 kilomètres war nañoo gis na ko sëñ bi jërëjëf la nga joxe woon jot nañ ci, mbaa li nga fi defa ngi nii ñu di ci teg bët. Te moom mii de loolu dal na ko, mi ngi ci ndox ma, mu ngi ci tali, mi ngi ci taalibe, lu nekk ma nga ca ci ngir di ko def ngir jëmmi président Macky Sall. Kon ànd ak moom war nanu. Li wér te wóor nag mooy bis ni ki tey, li wér te wóor nag mooy bis ni ki tey na ñëpp xam ne dellusiwaat nañ suñu kër. Dellu si suñu kër mooy Benno Bokk Yaakaar ci kàttan suñu borom ànd si nañ ci biir Benno Bokk Yaakaar jaar ko ci gannaaw Cheikh Abdou mii. Li tax ñu def loolu itam mooy Cheikh Abdou mii dafa baax, waaye bu ci yemoon mu doy sëkk, waaye dikk Daaru Manaan def fa lam fa war a def nag, sëñ bi xamaloon na ko doo dem, damay woo ji li ngeen ànd mu nekk ci sa gannaaw, ndax mu jëm fee nga jëm fee neexuma tam leer ma ne fi mu jëm la sëñ bëgg nag. Man leneen lu ma def lu loolu defuma li ma war. Képp koo xamante ni da nga ñu jàppale ci politique mbaa lu mën a doon, mbaa nga xam ne mas naa laa jàppale ci dara, mbaa sax jàpp nga ne Djily Mbaye bu amoon dëj mbaa bànneex mbaa lu mën a doon ma teew ca mbaa ma jàppale ko ca, na nga wateel président Macky Sall ci kàttanu suñu borom. Lépp loo xamante ne bi am naa ko ci danaa ko ci def, man bañu ma ci dara, ndax ndegam dama ci daa def sama alal ngir yàq, rawatina biñ ma ci joxee ndigal ngir defar, lu ma am lu nekk danaa ko ci def ci kàttanu suñu borom. Président Macky Sall nag gëlëm te bari na ñum dal fii ci Touba, parce que Sénégal ba mu daj man jàpp naa ne cër bi mu jox Touba joxu ko feneen, ndax xam na ne sëñ Touba rek ay dëgg, waaye li mu fi def feeñut. Li tax feeñut mooy am na ñoo xamante ne bi am bu mu bàyyi képp leen ñor ak coow te dañ di xele képp nag, waaye li wér te wóor mooy looy bëgg lu Sëriñ Touba wàcce nga ko. Coow li bari na trop, wax ji bari na trop, waaye sëñ Touba rek ay dëgg. Te président Macky Sall xam na loolu. Rocceeku fi guddi dikk waxtaan ak kilifa gi li mu war a waxtaan ak moom, te Sénégal dong lay waxtaan ak moom delluwaat. Loolu président yi ngeen di gis mu def ko bari te moom da koy def. Naka moog ñi nga xam ne dañuy dikk dox seen i itte, xel yi toppale ni coow ko def yow dem ba génn te duñ nuyu benn kilifa. Loolu fu ñu ko teg? Loolu bis buñ ci wéyee ba xam ko duut ñu jox kilifa cër, ndey duut jox bàyyi cër, doom duut jox bàyyam cër. Loolu nañ xoolaat bu baax li ñuy def lan la.
Day expliquer li tax mbooloo mi taq ci yow, nekk bouclier wër la ba dara mënta ak si yow, te lépp loo joxoñ ñu dagg ko. Kon nag mu bëgg yéen ñi nga xam ne yéene soldaari Djily, yéen ñëpp na ngeen takku, ngeen pare, xam ne Djily Ñibbisi na ci kër mi nga xam ne waru fi woon a jóge. Xam ne Djily tey lii ndamam mooy ndamu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ngeen xam ne Djily li nga xam ne tey mooy ndamam mooy bi ñu àggee dimanche 31 juillet balaa 6 waxtu ñëpp xam ne mbir mi féete na boor. Te nattable wu ma ne man ngeen ci dara te da ngeen ko def. Te beneen xibaar bi gën a neex te ñu bari wax nañ ma ko mooy nee nañ ma mbooleem njabootu sëriñ bi amul kenn koo xam ne fi mu toll nii toog nga di seetaan, ñëpp ngi ci jàpp. Koo gis ma ne la sëñ bi day mbeddi Daaru Manaan yi moom maa ngi dégg ni ñuy wax ci marché yi ak ci grand place yi, mais ak soppiku am na fi. Loolu nag dañuy sant yàlla, dañ ci sant yàlla te xam ne lu jot yomb. Te yéene kilifa yi loolu sunu borom du ko neenal, te loolu moo wëlbati xol yi. Ndax président nag aw yiw rek la yàgg jëflante ak nit ñi, lu baax rek la yàgg def ci dëkk bi. Tali bii mu def Daaru Manaan, tali bi jóge Daaru Salaam, loolu foog naa ne mandarga la ci. Te loolu day continuer di ko wéyal. Objectif bi ñu amaat wax naa ko léegi, danaa ko baamuwaat ndax baamu léegi day baax ci biir pour que ñëpp yóbbaale ko, mooy ñu xottib tali mu xëttali ñaari penc yi Maam Cerno Ibrahima.